Ay expérience la yu nu Yàlla may, ñu jaar ceeg jàmm, tabarkalla, ak xel, ak itam rekk déglu waxi mag, déglu waxi mag. Dama toog ak Abdoulaye Fofana, mu ni ma: "Mais Cheikh, réew mi jaxasoo na de." Ma ni ko: "Ëpp na loolu." Mu ni ma: "Est-ce que xam nga ci xalaatu Lamine Gueye?" Ma ni ko: "Ah, yow yaa ko war xam, parce que yow léppam nga." Mu ni ma dafa mel na ci ni ma ko xamee, du la nëbb dara. Su la gisoon, dina waxtaan ak yow ci jamono. Ma ne ko: "Baax na, kon dinaa ko seeti." Ma dem nag seeti ko, ñuy waxtaan. Tabarkalla, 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 li mu xam yépp ci wàllu jamono bi mu wax ko. Xam nga, Senghor dafa tagg Lamine Gueye tagg bu rëy, parce que dafa wax ni dafa, mu ni Lamine Gueye dafa réunir toutes les séductions presque, parce qu'il est à la fois tout pour les Sénégalais. Senghor daf ko tagg ni parce que li ñoo tuddee naissance am na ko, li ñoo tuddee prestance am na ko, li ñoo tuddee éloquence am na ko. Xam nga, tagg boobu rëy na. Ma dem nag di waxtaan ak moom ci wàllu jamono, wàllu démb. Ca la ma wax ni ma: "Gis nga sa papa, toogaay rekk a tax mu mel ni dafa xaw a am yaram, waaye ku tuuti la woon." Waaw, ni ma ku tuuti la woon te man solu. Mu ni ma du sol grand boubou mukk, jubba yi le rekk la sol. Waaw. Mu ni ma, ma fekk mu toog ci sa wetu maam ca Ndar, fekk may tàggu ci sa maam, waaye mi ngi sol jubba bu rafet waay. Mu ni ma dafa sewoon tuuti. Ñuy waxtaan ci yu mel noonu, ci wàllu réew mi ak yépp. Waaye mu ni ma: "Tijaan, bëgg nga ma digal la?" Ni ko: "Waaw." Mu ni ma: "Boo nammatee sa jaasi bu mu ñëw, bu ko abal dof, dafa dem ca mbedd ma rey nit ñi ba noppi wàññeeku ci sa kaw." Mu ni ma: "Bu ko defati mukk." Wallaay ndeysaan. Ma ni ko: "Ba tey loolu baax na, ba tey loolu baax na." Yàlla dogaloon ñoom ñëpp jël naa ci ñoom loo xam ni doy na sëkk expérience. Ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp, bu dee Mamadou Dia bi, bu dee Senghor bi, bu dee Lamine Gueye bi, tabarkalla. Yàlla dogal rekk ku ci ne sa xam-xam jël naa ci. Waaw, loolu nag boo ko booleeg xam-xamu Serigne Babacar, waaye mel ni mën na ubbi bunt ci kàttanu Yàlla, te loolu rekk mooy li am solo.